Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Hello guys, ñu ngi leen di leen ziar, di leen dalal bu baax ci suñu bile édition spéciale. Ñu war ko am ak ki nga xamante ni moo di le président du mouvement Africa First, sëñ Gaz lañ koy présenté wala?
Mara Gassama.
Sëñ Mara Gassama. Sëñ Mara Gassama mooy président du mouvement wala association bu Africa First. Ñu doon ñoo xamante ni ñu ràññee lañ ci jàmmaarloo gi nga xam ne Sénégal ñu ngi ko doon jàmmaarloo ak président Macky Sall. Li nga xam ne nag moo waral bi lépp jotaay di édition spéciale ñu war ko seq ak moom, moo di benn manifestation boo xamante ni ñoom ñoo ngi koy waajal. Waaye balaa ñoo dugg ci yooyu les détails, dina ci ñëw ci kanam. Ñu bàyyi ko sëñ Mara Gassama, ñu bàyyi ñu nuyoo mbokki téléspectateurs yi Sunu Buzz TV ak Vision Média.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama goro bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu réalisateur bi, di nuyu waa seen Sunu Buzz TV.
Jërëjëf sëñ Mara Gassama. Bu ko defee dañuy daal di dugg rek ci li nga xamante ni moo waral bi lépp jotaay. Sëñ Mara, da nga ñuy ñëwal rek ci manifestation bi nga xamante ni yéen a ngi koy préparé. Ñu bëgg a xam rek maanaam suñu laaj bu njëkk jëm ci boobu lee manifestation moo di ana lan moo ko sabab et comment.
Waaw, ñu ngi nekkoon ci préparation manifestation bi. Le 4 mars bi lañ ko waroon amal. 11h30 ba 14h fële ci buntu consulat wu Maroc bu nekk fii New York. Li taxoon ñu bëggoon manifester rek mooy injustice bi Marocains yi doon teg Sénégalais yi durant Coupe d'Afrique des Nations bi yëpp, avant final ba, pendant final ba ak après final ba. Gis nañ ni jàpp nañ ay 18 Sénégalais foofu injustement. Ñun ci lañ jàpp, ndax àdduna bi yëpp gis nañ li xew foofu. Donc liñ leen jàpp, dañ jàpp ne jàpp bi déjà c'est injuste. Ba pare ñu jaaral leen ci procédure yoo xam ne lépp c'est biaisé, entaché de xénophobie, ba ñu jàpp leen, tëj leen. Je pense que su ma jumlee, 2 ans lañ leen daan. Donc loolu ñu jàpp ne injustice weesu gënu ko grave. Waaw, ñu gis ne suñu njiit yi jéem nañ dawal diplomatie pour trouver solution, waaye Yàlla dogal ni ba léegi Marocain yaa ngi dëgër bopp, téye gars yi. Donc ñu gis ne comme ñoom ñu ngi nguur gi, ñoom ñu ngi dawal plan diplomatique, sur le plan diplomatique. Ñun en tant que citoyen, ñun ñu war a mën a taxaw, génn ci mbedd yi, wan Marocain ñun fulla bu ñu am bi gars yi wane ci biir terrain bi. Fulla boobu la Sénégalais yi am partout dans le monde.
Waaw, macha Allah, loolu mel na ne leer na nañ. Waaye est-ce que ñoom wax nañ exactement li nga xamante ni lañ maanaam mën a jàpp ne moo tax ñu teg leen yooyu la daan, maanaam ci yan fii lañ ko teg?
Waaw, déjà ils sont dañu appesantir ci violence yi amoon ci biir stade bi. Mais violence boobu, ñoom fi ñu xool rek mooy Sénégal yi ñu doon attaqué di xeex ak seen service de sécurité yi. Ñoom foofu lañ xool, mais jéemuñu def en arrière lan moo waral Sénégalais yooyu dem ba am fitu wala dem ba am mer tollu foo xam ne war nañ mu jàll ñu tëb ay tribune di wàcc suuf pour xeex ak nit. Ñoom jéemuñu xool loolu, te loolu ñoom ñoo ko waral.
Ñoom ñoo ko waral.
Ñoom ñoo tooñ sa, par exemple sunu gardien. Ñëpp gis nañ ni il a fallu que deuxième gardien bi ñoo taxaw di garder serviette am. Serviette boo xam ne gardien bi da ko soxla pour essuyer kanamam, pour essuyer ay gaawam. Ñuy Marocains yi def ko seen yitte, def ko seen liggéey. Moo xam ramasseur de balle yi la, moo xam supporter simple la, moo xam seen agent de sécurité la, moo xam seen bépp seen capitaine di daw di sàcc suñu serviette. Loolu boole ci ñu dugal but bu leer nañ. Arbitre bi, il paraît que c'est un Congolais mais qui réside au Maroc. Arbitre bi sàcc sunu but. 3 minutes après ñu sifflé ñu penalty. Donc ay succession d'injustice moo war a, comme ni ñuy wax faral di wax en wolof rek, muus tamit boo ko bëmbaxee bëmbax ba mu sës ci miir, day fippu. Léegi nag ñoom, au lieu que ñu xool lan lañ doon def ba muus bi fippu, ñoom gis ñu loolu, fippu bi rek la ñuy gis. Te loolu jàpp nañu injustice la quoi.
Mais loolu bu fekkente ni loolu la jàpp ne injustice la, kon est-ce que gouvernement Sénégal war na ko maslaha bàyyi ñuy tëj ay doomam ci benn tool noonu, ci loo xamante ni jàpp nañ ne du dëgg, ba pare ñu bëgg a dawal ko ci ay diplomatie? Est-ce que lu jaadu la ci ñoom?
Non, ñun dañ jàpp ne déjà gouvernement Sénégal moom dafa faible, faiblesse la wane. Avant sax gouvernement bi, dañ jàpp ne la Fédération sénégalaise du football, ñoom ñoo erreur bi gën a grave, ñoom ñoo ko njëkk a def, ndax Pape Thiaw wane na njàmbaaram ci terrain bi. Footballeur yi wane nañ seen njàmbaar ci terrain bi. Supporters yi wane seen njàmbaar, mu jàllale ñuy tëb ay tribune di xeex.
Kon li desoon après loolu mooy fédération bi moo waroon nangu génne ak Maroc, bàyyi fa ay 12e gaynde, parce que 12e gaynde, c'est affilié directement à la Fédération sénégalaise du football. Donc munoo ànd ak ay nit, ñii di bàyyi ay bàyyi jaamur, ñii di ay jëkkëru jaamur, ñii di ay doom jaamur, nga yóbbu leen Maroc wala ñu ànd ak yow Maroc. Nga dem foofu, problème xew, te problème bi yéen ñëpp vous faites partie du problème. Nga bàyyi leen foofu ñibbi si. Dañ jàpp ne première injustice bi, fédération bi moo ko njëkk a teg supporters yooyu noonu. Léegi nag dañ jàpp ñun dañ, en tout cas ñun Africa dañ jàpp ne suñ nekkoon à la place de la fédération, duñ fa génn bàyyi fa benn Sénégalais, duñ ko def. Léegi nag boo jógee foofu nga andi ko si sur le plan du gouvernement. Jàpp nañ, comme ni ma ko doon waxee sànq, gouvernement bi faiblesse la wane. Gouvernement Sénégal dafa nekk instant di layam layam yi partout dans le monde, jikko layam layam lañ nekk di wan, te ñun dañoo xeex jaay gatsa gatsa. Ñu bëgg a toog fii, ñu bëgg a ñëw ba ci nguur gi, bëgg a layam layam, parce que Maroc en réalité ñoom ñoo ñu soxla, wala boog ñoom li ñu soxlaa, ñun soxlawuñ leen noonu. Business yi Maroc am Sénégal, Sénégal amu ko Maroc. Ngandam maam banque la ñu Sénégal, ils se tapent des milliards par année au Sénégal. Donc ñoom fi mu toll nii, ñun suñu gouvernement su fekkee bëggoon nañ donte y a beaucoup d'accords bu ñu signé entre Sénégal ak Maroc, accord économique et consort. Ça veut dire que ñun soxla nañ Maroc, ñoom soxla nañu, mais ñoom ñoo ñu gën a soxla. Su fekkee yaa ngi sëkk koo xam ne nag moo la gën a soxla, yow am nga benn poids foo ko téye. Mais sénégalais bu ñu am suñu gouvernement bu ñu am fulla boobu taper sur la table, ñu bëgg a continuer di def négociation boo xam ne yow naar yi dañu teguñu fenn. Fépp foo dem ci àdduna bi, nit ku ñuul ku ko xaw a gën a xees tuuti rek, jàpp na ne moom moo ko gën. Mais loolu ñun ñoo ko golo bu yaxe yabee waxambaane ni ñu koy waxatee ci doxin wala. Kon ñun ñoo war a soppi suñu doxalin. Ñun ñoo war a fëgg ci table bi quand il est temps de taper sur la table. Mais duñ ko def.
Mais bu fekkente ni suñu gouvernement, comme ni ko premier ministre waxee, ginnaaw bi nga xamante ni ca last time bi mujjee dem ci li nga xamante ni moo di assemblée ba, yenn ci député yi daal koy wax ci lu mel noonu, muy wax que ne moom amul pouvoir bu ko may moo xam ne bu demee fenn fu maanaam fu mën a dem ci àdduna bi rek, Sénégalais ya fa nekk ñu téye leen, dafa war a jàppale seen loxo daal leen delloo. Mu ne moom amul pouvoir bu ñu toog.
Non, avec tout le respect que je le dois sunu grand boobu, mais loolu pour man wax bu yàqu la. Ndax li tax ñu fal la, c'est pour que yow dañ ñun ñëpp dañ jël suñu doole, dajale ko dénk la ko yow. Ñu jël suñu baat dajale ko dénk la ko yow. Donc normalement fépp foo dem ci àdduna bi, yow waroo fa toog di seetaan benn Sénégalais bu di am di souffrir méthode boobu sax. Bu ñu la nee Sénégalais da ko am, yow war nga lijjanti noo ko mën a fajee. Waxtuma laa ñu jàpp nit tëj ko injustement. Mais fii Amérique, amul benn doomu américain boo xam ne day nekk ci biti, mu am jafe-jafe foofu, gouvernement bi déplacé wul mission diplomatique. Bu ko jaree ñu déplacé avion spécial, bu ko jaree ñu déplacé armée ko dem jëli ko. Kon ñun lu ñuy xaar suñu njiit mooy ñu am fulla gu doy. Xaaruñu suñu njiit ñuy naan ay non, mënuma régler problème. C'est au contraire, loolu aveu de faiblesse la. Yow koy jéemal même boo bu la tee ñu xam ne ah, au moins jéem nga muta la wala suñu doole peut-être tollu ak doole américain yi, waaye au moins foo taxaw ñu gis ne kii taxaw nag fulla ba pare, mu ngi def kéemtalaay kattanam pour que fépp Sénégalais nekk ci jafe-jafe mu jëm ko ci génne. Mais bu taxawee ne nit ñi non, mënuma def loolu, pour man loolu problème la ah.
Problème la ba tax solution bi ngeen jàpp ne moom ngeen ci war a amal, maanaam li ngeen war a def moo war a doon li nga xamante mooy solution boobule problème, moo di génn daal di def seen ay marche proteste ci kanamu ambassade wala consulat.
Waaw.
Li nga xamante ni mooy bu Maroc te mu nekk fii ci New York. Ana ban date ngeen wax ne moom ngeen ko def ak ban heure?
Waaw, le 3, le 4 mars bi mooy gannaaw suba mercredi la ñu jàppoon. Mais mujj nañ ko postpone tey. Ndax Yàlla dogal na ni sénégalais bi nekk Texas, bi am jafe-jafe ak coy ak alkaati yi, ba moom mu faat ñeenti bakkan ak gaañ 14 personnes su ma jumulee. Moom faf nag mu gars yi faataale ko ci. Ñu ngi ñaanal, ñu ngi masaw njabootam, di ñaanal, di masaw sénégalais yëpp, parce que loolu dafay dëkk jafe-jafe ci ñun ñëpp instant bi. Di ñaan nag aussi sénégalais yi ñu gën a bàyyi xel li ñuy def. Donc loolu moo tax ñu postpone ko pour may tuuti affaire bi daal, parce que bëgguñu rassembler sénégalais yi ci benn endroit. Te fi mu toll nii ñu ngi ñuy jiiñ lu nekk. Et tu doo xam kan mooy mujjee ban tubaab mooy mer fële, moom dem mu jël fetalam ne day fay ñëw fekk ñu foofu xam. Donc pour éviter loolu moo tax ñu ne Nañ may nañ négandiku ba affaire boobu calmé wu tuuti. Après ñu doog, mais sinon mar gannaaw suba bi lañ jàppoon, am nañ autorisation bi. Bind nañ mémorandum bi bu cinq pages boo xam ne lépp luñ naqari mu ngi ci biir. Lépp loo xam ne moo xam Amnesty International la, moo xam constitution, moo xam Nations Unies la. Lépp loo xam ne loi sénégalaise la wala loi droits humains la. Loi yi nga xam ne yëpp dafa définir Marocain injuste bi ñu def, bi ñu teg Sénégalais yi ak fi ñu war a jaar ba libérer Sénégalais immédiatement. Loi yëpp tënk nañ ko ci biir référendum boobu. Dañu waroon dem jébbal consul bi pour que moom mu transféré ko seen état central. Donc mercredi bi lañ ko waroon def 11h30 ba 14h. Foofu Yàlla dogal nag événement yi xew, donc ñu poussé ko encore. Fi mu toll nii jàpp nañ le 18. Le 18 moom lañ def, envoyé naa leen flyers yi. Jàpp nañ jàppaat, donc on s'est donné 2 semaines, le temps que affaire yi xaw calmé wu tuuti. Incha Allah, bu fekkee calmé wu na, dinañu maintenir le 18 boobu noonu. D'ailleurs suba war naa dem commissariat pour dem informer leen ni que finalement date bu ma jàpp bu ñu jàppoon, nañ ko pousse ndax lii ak lii ak lii. Et puis ñu tënk ensemble ba jàpp nga xam ne dañ may jox autorisation, parce que fu mu toll nii suñu autorisation date du mercredi bi la. Donc il faut que suba ma dem foofu pour ñu renouveler ko, jox ma le 18. Mais en tout cas entre ñun jàpp nañ le 18 déjà. Donc suba incha Allah dañ ko confirmer avec la police.
Nga xam ne boo demee, bu fekkee Yàlla dogal na ñu jox leen beneen date bu dëppoo rek bi ngeen bëggoon def, boo leen confirmer boobu it, du ñàkk ñu daal di koy annoncé ci site bi nga xam ne ci dañuy jàllale information yu jëm ci loolu.
Incha Allah.
Mu mel ne loolu kon dañuy jàpp ne mooy seen plan A, ginnaaw bi nga xamee ne li ngeen bëggoon seen gouvernement def ko, réussir ko, ñoom amaana defuñu ko wala réussir wuñ ko, ngeen daal di jugal seen bopp ngir mu war a doon li nga xamante ni mooy seen plan A. Ana lan mooy li nga xamante ni li ngeen war a jàll ci beneen étape bu fekkente ne li ngeen bëgg ci amoo leen ko?
Bon, ñun ci biir mémorandum bi wax nañ Marocains yi que ñun lu ñu bëgg mooy ñoom Marocains yi ñoo yàgg wax àdduna bi yëpp que ils aiment d'ailleurs ça, ils adorent dire ça aux Africains, que ñoom ils sont amis avec les Sénégalais, que ñoom dañoo xaritu ak Sénégal, Maroc ak Sénégal xaritu, loolu lañu yàgg wax. Ñun nag, en tout cas ñun suñu génération, lii nekk di xew ni wanewul loolu. Peut-être ak sunu maam yi bu ñu daan tabax seen jàkka yeeg ñoom seen. Peut-être daanoon amoon na amitié boobu. Mais nii ñun lu ñuy gis mooy ay naar yu ñuy fondoo, ay naar yu ñuy jéem a wane ni que ñoom ñoo ñu gën. Te loolu ñun duñ ko accepté. Donc on a wax nañ ne lu leer ci mémorandum bi. On vous demande gentiment ngeen libérer les 18 Sénégalais yi ngeen jàpp, parce que da ngeen leen jàpp injustement. Tëj leen ci ay conditions yu injustes. Defal leen ay procès yu injuste boo xam ne c'est avec preuve à l'appui. Donc ñu ngi leen di ñaan ngeen libérer leen de façon de la plus respectueuse des manières. Mais su ngeen ko defulee, suñu étape supérieure, ñun dinañ laaj le gouvernement sénégalais lépp lu ñu mën pour convaincre gouvernement sénégalais avec la population sénégalaise, ñu boycotter lépp luy produit marocain dans le monde. Fépp fu Sénégalais nekk, nga araamal sa bopp produit marocain, depuis produit simple wala service marocain wala comme Air Maroc et consort. Aussi ñu demander gouvernement bi à ce que mu sanctionner, mu trouver ay daan yoo xam ne mun na ko def, ay daanu exemplaire wala ay daanu de pression sur la banque du Maroc qui est au Sénégal. Lépp loo xam ne daal koom-koomu marocain la te day loxo Sénégal da cee jaar, da ciy jaar. Dañu bëgg Sénégal araamal loolu ba xam.
Nga xam ne bu nga xam ne loolu da ngeen ko teg comme solution ngir bu dëggalut li nga xam ne moom ngeen bëgg ci seen première étape, ngeen jàll ci boobile étape.
Incha Allah.
Bu naree affecté li nga xamante moo di économie moom, boobaa dina waral bu bàyyiwul 100 % it, lu bari mën naa yolom.
Incha Allah.
Mën nañ jàpp loolu. Mais est ce que tamit jarul comme yu mel ni ngeen organiser ko fépp ci àdduna bi, lu mel ne Europe, nga xam ne ci seen ay ambassade ak seen ay consulat yëpp ngeen organiser ko fa, yéen Africa First, bu fekkente ni seen kàttan mel na leen, bu fekkente ni seen ay base am ngeen, bu fekkee maanaam am ngeen foofu ay base, ngeen wéy dafa organiser ay démarches yu mel nii?
Si, ñu ngi ci déjà. Bon, informé nañ ko nit ñi ba pare que dañu ñaan nañ ko Sénégalais fépp fu ñu nekk dans le monde, fépp fu am consulat wala ambassade marocain te mu am même bu dee ñaari Sénégalais la, nañ génn dem taxaw foofu manifester. Ñu ñaan nañ ñoo Sénégalais, mais en même temps aussi ñu ngi liggéey ak suñu collaborateurs yu nekk par exemple France. Am na ñu nekk Sénégal d'ailleurs sax, il paraît que Sénégal samedi bi passé, xaw ma wat jour, def nañ ko manifestation. Mais ñu ngi waxtaan ak suñu collaborateur pour que ñu yaatal ko, mu bañ a doon New York moo koy mooy tàmbale bu gën a rëy bi lañ bëggoon mu tàmbale bu gën a rëy bi. Mais pour que ñeneen ñëpp, yeneen région yëpp copier ci. Nga xam ne day nekk lu Merci beaucoup. Mais ñu ñamuñu, parce que Africa First c'est une organisation panafricaine la.
Boo seetloo, luñ manifestation ñu fiy def yëpp wala organisation ñu fiy def yëpp, dañuy ànd ak Maroc kii, astafurlah, dañuy ànd ak Burkinabé yi, ànd ak Maliens yi, ak waa Niger, ak bépp africain boo xam ne tu es disponible pour le panafricanisme. Ñun dañuy liggéey ak yow. Et donc du coup, normalement suñu manifestation bi ma toogee sànq sax, maa ngi doon déggante ak le président de l'association des ressortissants du Burkina Faso ak président bi nga xam ne, parce que ñoom AES, ñoom dañ créé benn association boo xam ne ñetti pays yi, seen communauté bi yow dañ ko def benn. Dañu am seen communauté bopp ak seen président bopp. Mais dañ créé benn boo xam ne aussi benn président moo am. So bi ma toogee ni sànq, ñoom laa doon, ñoom ñeenti ñooñu laa doon jokkool. Parce que fallait que ma ñoom ñëpp dañu waroon jël ñëw jël parole pour wax au nom de leur pays. Parce que toute l'Afrique noire s'est sentie concernée de li dal Sénégal. Am na aussi benn le président de la communauté du mauritanienne. Kooku tamit waroon na ñëw. Ak le président de la communauté du Togo, ak le président de la communauté du Congo. Ñooñu ñëpp invité nañ leen, waroon nañ ñëw mercredi. Donc man que mercredi de waroon na nekk vraiment jour bu bien, wax dëgg Yàlla. Malheureusement nag, l'homme propose, Dieu dispose.
Ci wàllu woowu sax, xam naa mën nañ jàll ci boobu étape buñ bëggoon a jiital li nga xamante ni moo di jafe-jafe bi nga xam ne dox na, wala mën nañ ko tuddee sax agression bi nga xam ne États-Unis ànd ak Israël agressé ko réew.
Abonnez ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.